Salaamaaleykum àdduna, salaamaaleykum waa Sénégal. Ah, maa ngi nuyu ñëpp, di nuyu képp koo xam ne rek soppee Dieyla nga. Amaana génn di wax sax du sama mënin, waaye mbir am na fu muy toll, faaw nga leeral, parce que dama am ay wayjur, dama am ñu ma bëgg, dama am famille. Depuis boobu ba léegi nag maa ngi dégg wax bu ñaaw bu nekk ñu teg ko sama der. Man Dieyla, ku ma xam-xam ne doxuma ci lu dul fulla ak fayda, ku ma xam-xam ne liggéey teral samay wayjur rek moo ma ñor, te ku ma xam-xam ne tamit hôtel bu ma fa duggee liggéey moo ma fa dugal, su ma paree jeex na. Vidéo bii nag ngeen di gis sama anniversaire la, ma jaar fa ñuy foo di kaf di reetaan, et que ñëpp ñi ngi fa woon, yaayam mi ngi fa woon, ay frère am ñi ngi fa woon, sama sœur mi ngi fa woon, ñëpp ñi ngi fa woon. Ki génnee vidéo bi nag daf ko génnee, jël partie bi ko gën a intéressé, roñe ko. Ndax lan? Ndax bëgg ma yàq. Waaye nag lépp lu ci war ñun dinañ ko def. Gars yi, de grâce, dama am famille, dama am carrière, te li ma bëgg, li ma soxla tamit du lii. Li may ñaan Yàlla mooy ngeen gunge ma, soutenir ma, ñaanal ma, parce que am naa yéene boo xam ne bëgg naa yóbbu musique tamit fenn fi. Am naa yéene bi et que bëgg naa ko. Loolu rek laa leen di ñaan, di jégaluwaat ñëpp, di jégaluwaat ñëpp, di jégaluwaat tamit samay soppe, di jégalu képp koo xam ne rek gis nga vidéo bi neexu la, di jégalu samay soppe bu baax a baax. Jërë ngeen jëf.